Gaaw. Gis ngeen soxna si Aminata Tall la tudd. Aminata Tall mii ngeen gis nag, responsable Pastef la woon. Responsable Pastef, responsable Pastef la nekk, nekkoon foofu di def lu baax fi nga xam ne mooy Suisse. Di def lu baax nekk Suisse, ku ñëw mu jàppale la, di nit ku baax ku ñëpp xam. Mbaaxam moo ko may tey mu gis mbokku sénégalais sonn, amul fu mu dem, ndax dafa tàggoo ak jëkkëram. Mu xëcc ko ba mu ñëw, mu ne ko kaay ma dëkk, kaay nga dëkk sama kër. Aminata Tall la tudd. Mbokku sénégalais boobu bu jigéen boobu ñi koy wooyee Ajaw, xëcc ko ba mu ñëw, ndax comme que daf ko héberger woon, hébergement bi jeex, mu war koo génn, mu war a génn kër gi. Wax dëgg Yàlla, ndaw si xaar ko ba mu ñibbisi, mu jam ko ay jamate, jamate ko, jamate jamate ba mu dee. Mu jamate ko ba mu dee. Ma ne parfois dina baax égoïste nga baax, wallahi alazim baax na ci. Parfois baax na ngay égoïste trop. Lii moo tax kenn mënta dimbali doomu aadama. Kenn mënta dimbali doomu aadama, lii moo ko waral, lii rek ko waral. Parfois di nga dem ba nga xam ne ni da ngay yaakaar ne ni danga war a danga bon, fekk bonoo, lii ngay daw. Nit ku baax gis la yow nga tàggoog sa jëkkër, amoo foo dem, mu ne la déedéet, sama mbokku sénégalais nga bàyyi ma xëcc la ba nga ñëw dugal la sama kër. Ñu dugal la ci biir kër gi, nekk ak yow, nga toog ba heure ba nga war a génn tey, war koo remercier, war koo ñaanal, war koo gërëm. Déedéet, li nga ko gërëmee mooy xaar ko ba mu ñibbisi, nga jamate ko, jamate jamate ba mu sedd guy. Waaw kay, lii mooy baax. Moo tax nit ñi baax, moo tax koo ci dégg ku baaxoon ñu ne baaxatu rek, am na lu laaj leen luñ ko def. Ku baaxoon baaxatul, wala mu baaxoon téye boppam, laaj leen lañ ko, laaj leen kii lan lañ ko def, lu tax mu mel nii tey. Parce que nit ñi parfois baax na ngeen di égoïste. Man ku ma gis nga ne Mouhamed dafa ñàkk kersa, fekk ñàkkuma kersa, damaa xam rek nit ñi da ngay baax tey ñu teg la ab dof, nit ñëpp di profité ci sa kaw. Te profité bi mooy lan? Bu ñu demee ba nga defal leen ba pare sans ñu remercier la, mais dañuy wax ab dof la, ah kii de ab dof la. Fekk na sa baax moo la yóbbu, mais dof leen lay jàppee. Sénégalais mooy noonu. Sénégalais da nga koy jàppale, nga jàppale ko, nga yaakaar ne ni jàppale ba nga ko jàppale tey lu baax la, moom mu jàppale la ab dof. Moo tax parfois baax na ngeen ni égoïste tuuti. Li dal ndaw si mën na dal kenn ku nekk ci ñun. Nga séparé wu, sa jëkkër ne la génnal ci xaj, nga ñëw, moom mu nekk responsable Pastef ca Suisse, ne la déedéet, duma la seetaan ndax ab sénégalaise nga comme man, kaay nga ñëw ba ci man, ma dugal sama biir kër nga dëkk fii, doo fay, doo def dara, toogal ak man. Nga toog ba hébergement bi jeex, mu ne la ah wax dëgg Yàlla damaa bëggoon nga dem seeti feneen.
Comme que dem nga ba taxaw ba fi mu toll nii mën ngaa kii ba jëmi jamono, lu mu def? Déedéet, li mu def mooy mu xëcc ko ba mu ñëw, mu xaar ko ba mu ñibbisi, mu jamate ko ba mu sedd, bàyyi ko mu dem. Kon nga xam ne ni gis nga doomu aadama yi dafa am lenn loo xam ne nii day nekk. Baal ma. Donc parfois da ciy baax ngeen égoïste tuuti, ngeen égoïste tuuti da ciy baax. Dimbali doomu aadama moo tax, dimbali doomu aadama moo tax tey mu dee. Moo tax gis ngeen fii laa leen koy waxee, bu leen bàyyi kenn ci kaw àdduna. Gis ngeen nit ni nga mel mel ko, mais gis nga boo demee ba leer na la am na ñoo xam ne nii jaruñu, gis nga wallahi alazim am na ñoo xam ne jaruñoo dimbali. Bul baax mukk ba lor sa bopp. Ma ne bul baax mukk ba lor sa bopp. Looy def yow première, deuxième yow, troisième yow. Nit loo baax baax ñi naan man ak lu ma baax baax ñi naan Mouhamed dafa baax, Mouhamed dafa baax. Dem naa ba seet na ni balaa kenn man sama yaay, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Xam nga la ma doon wax? Sama yaay daf na ma doon wax, Mouhamed, ma laaj la benn mbir. Ma ne ko waaw, waxal yaay, maa ngi lay dégg. Mu ne ma boo amoon tey 10 000 francs, 20 000 francs, mu ne ma boo amoon 20 000 francs yor ko, ma am natt war koo joxe, fekk ma leb natt, yow nga yor 20 000 francs yooyu képp war a dem jëndi marchandise liggéey, 20 000 francs yooyu noo koy def? Déglu leen bu baax, tontu baa ngi noonu. Nee na 20 000 francs yi da ko jox, da koy jox yaayam. Man tontu boobu laa tontoon sama yaay. Sama yaay na ko di, sama yaay na ma déedéet, du noonu Mouhamed. Tontu bi ma waa ji wax léegi nii moom laa tontu sama yaay. Sama yaay na ma déedéet Mouhamed, noonu boo ko continuer doo dund. Man natt moo tax ma laaj la sa 10 000 francs yooyu nga yor. Waaye 10 000 francs yooyu nga yor képp, sama yaay moo koy wax de, 10 000 francs yooyu nga yor képp, soo ma ko joxee man ma fay sama natt te yoroo dara, beneen yoon damay amaat problème, doo ma ko mën a fajal. Ma ne ko waa yaay, loolu du dëgg la. Mu ne ma li nga war a def mooy sa 10 000 francs yooyu yaa nga waroon jëndee marchandise, demal nga jënd ci marchandise dem jaay. Bu boobaa da nga yor lu ëpp 10 000 francs bu ne bis ba nga jenc. Léegi fu mu toll nii di nga am chaque mois loo ma mën a jox man may mën a natt. Mais loolu na jur, loolooy dëgg, loolooy dëgg. Normalement xaalis bi bu juree ngay mën a jox sa yaay muy natt chaque jour xaalis bi. Mais xaalis bu juree loo yor këpp rek jox ko ko, ne ko am mii nii, léegi day toog nga toog, mu ñàkk nga ñàkk. Moo tax gis nga àdduna boo ci nekkee bul def mukk li lay lor. Dafa am loo xam très bien priorité. Te teg ci naa leen xamal dara. Mu ne ma Mouhamed, ku yori beeke, sama yaay moo doon ko wax de, nee na ma Mouhamed, ku yor ay beeke, ku yor ay beeke waroo nangu kenn ku wéeru sa kaw. Ma ne ko yaay, wax jooju mooy lan? Mu ne ma wax jooju mooy nit di nga nekk Europe, nit ñi topp la, nit ñi nekk la, ngay joxe rek di maye rek, ku nekk nga defal ko loo yor joxe. Mais yaa ngi doog a ñëw, yorogoo, amagoo. Kon li nga war a def mooy ku la laaj nga ne amoo. Moo tax ma ne la ku yor ay beeke mooy koo xam ne yaa ngi doog a ñëw, yoroo, la nga war a def demal ba am. Boo demee ba am, ndax ku am ku yori beeke buñ ko bu ma xee mu daanu. Déedéet, da ngay dem ba yor ba dëgër këcc, defal sa bopp. Mooy yow rek, ku ñu wax nga ne amul, ngay jenc pour yow, pour yow, pour yow, nga jenc ba am. Boo amee ba pare, mu ne ma boo paree nga jël ñii ma lay wax, Ma ne ko yaay, ñen ak ñan? Mu ne ma jëlal say waajur tee def sa wet, ndax ñooñ tey ci yow lañ dépendre. Bu fekkee Yàlla def na nga am doom, sa doom jooju ci yow la dépendre, jëlal teg sa wet. Boo paree nag, waxuma la mag, waxuma la rak, waxuma ko bokk ak ndey ak baay, waxuma la kenn, xam ka laa la wax, ka nga xam ne nii mën na doon sa soxna, mën na doon keneen ak keneen, waaye jëlal ka nga xam ne nii tey ëllëg boo nekkee ci jafe-jafe mi ngi taxaw sa wet. Kooku mën naa doon ku nekk, mën naa doon sa xarit, mën naa ku nekk, mais jëlal kooku teg sa wet tamit, parce que ëllëg lu jar suuraale la. Lii sama yaa doon ma wax. Moo tax bul toog mukk ñu ne yaa baax, ngay wërbatiku di def rek jëmale suba, ndax ñu warkat yi dañoo bari. Tey xooleel soxna si, baaxam moo tax ñi jamane ko, ñi jamate ko ba mu sedd guy ci këram, ba mu dugal nit héberger ko. Moo tax gis nga égoïste baax na trop ngeen koy def, parfois baax na ci yenn nit ñi. Moo tax baax rek jëmale suba, billahi betteel ba ngay am suba yi yàgg Yàlla rek ko xam. Ngeen baal ma ci ni ma waxee. Ñi jàll ci leneen. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna firdawsi.